Bonjour, nuyu nañ leen. Tey la mercredi 7 septembre 2022. Li xew ci biir internet bi, jaajëfal waa heure bu baax bi, jaajëfal rédaction bu télévision Futurs Médias. Cheikh Diop moom bu paree moom mooy fans number one, premier téléspectateur day taxaw fii di jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Mi ngi nii, moom laa doon snap léegi, moom Cheikh Diop mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay ko ci ñun comme ni ñu koy baaxoo di defee. Waa team heure bu baax bi ñëw nañu ngir gën a fësal li xew ci biir internet bi. Maa ngi fi ak Mary Bey Diouf. Mary, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Waaw, mais da nga doon nelaw wala?
Non, nelaw ma, dama foogoon ne da après ziar bi da ngay wax di la jox sa wàccuwaay, dama doon xaar quoi. Waaw, parce que d'habitude noonu nga may nuyoo quoi. Donc wàccuwaay bee ñëwul tey.
Am problème na gàtt.
Waaw, day gàtt sax, mais faw ñu waxaale nuyoo te nuyoo dafa baax. Donc di la nuyu yow tamit, di la fay, di la ziar, di la joxaale aussi sa wàccuwaay, di nuyu suñu téléspectateurs yi, ah, di leen dalal ci seen émission. Tey moom dama safare, xam nga damay safare, ah, lépp ci murite bi la. Donc di leen dalal ci jàmm ci seen émission li xew ci biir internet bi.
Voilà, suñu safar hashtag bi miin neen ko depuis bi ñu tàmbalee ba léegi di waajtaay. Tey ñi ngi ci jour J mooy 8, incha allah juróom-ñetti fan rek ñu des it, ñu ngi ci fukkeeli safar, guddik safar. Ñu fas yéene ko, wala bëccëgu safar, fas yéene ko ànd ak téléspectateurs yeeg internautes yi. Gis ngeen hashtag bi depuis bi ñu ko lancé, ñu ngi ñuy envoyé ay vidéo fu ne partout. Diaspora bi gis nañ seen vidéo yi, mais xam naa ne yàlla nañu am temps lépp di ko teg, di ko jàllale. Mais en tout cas initiative bu baax la. Gis naa internet yi aussi seen commentaire yi ci hashtag bi nga xam ni équipe digitale bu télévision Futurs Médias moo leen ko jagleel. Am ngeen possibilité fépp foo leen nekk ci Sénégal envoyé ñu seen ay safar. Waaw, ci koñ bu ci nekk, ruq-ruqaat yeeg partout, waa Espagne it, waa France, waa États-Unis, maanaam diaspora bi. Am ngeen possibilité envoyé seen ay vidéo. Démb envoyé nañu ñenn ñi ci seen numéro téléphone bi nga xam ni mi ngi ci suufu écran bi, ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Jaajëfal team digital bi, mi ngi noonu 78
442 38 93.
Voilà, mi ngi noonu. Am na safar bu ñu envoyé démb wala tey ci suba, ñu fas yéene ko partagé ndoo ak yéen, ñu ñëwaat. Voilà, fi mu ne nii day safar rek. Guddi guddi Touba ila Touba. Pexe amul fi mu ne nii moom, waajal rek li waaji naan nelaw nelaw amatul.
Nelaw amatul. Gis ngeen entraînement yi démb woon nañ leen ko. Fu mu ne nii ñëpp a ngi waajal li nga xamante ne moom moo di 18 safar bi. Et comme ni ko Ndiaye waxee, chaque fois day am ay koñ yoo xamante ne dañuy daal di organiser ñoom it seen safar, moo xam fii Sénégal, moo xam ci diaspora. Je fais un clin d'œil à waa Canada, mais aussi continuer leen di yónnee li ngeen xamante ne moom moo di seeni safar. Bu boobaa nous on se fera un plaisir daal di ko fësal fii ci télé bi.
Am na solo. Am na benn vidéo Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér lool. Yàlla gën a dëgëral taxawaayam bu ndaw ñi di partager actuellement ci réseaux sociaux yi. Di fàttali ne gars yi yenn TikTok yeeg réseaux sociaux yi dañ koy tere ren ci màggal bi.
Waaw,
donc jaamu ci yàlla bu baax a baax, loolu la ñu fas yéene doon na am sax, mais dañ koy gën a ñaax ndaw ñi. Ndax xam nga léegi jamono ji ak téléphone portable yi, jàllale woon nañ leen ci émission bi ndogal yi nga xam ne kilifa yi jëloon nañ ko fii, waaye vidéo yi pour ndaw ñi la, ndaxte ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Digleegu Serigne Mountakha, yàlla na fi yàlla na fi yàgg te wér. Mu nekk lu am solo, nañu saxoo ci ndigalu sëriñ bi, ñu dégtal leen ko.
Noo ko malaayka yee ànd, noo ko yonent yee ànd, noo ko gaa yi baax yëpp ànd, noo ko asamaan see suuf yëpp noo ànd, noo biddiw yeeg jant beeg noo ànd. Noonu ñoo wommatu wommat bi nga xam ne moom suñu borom wommatu suñu doom yi suñu borom lii suñ liggéey bii ñu suñu daal suñu bàyyi nan ko jàppe noonu. Waaw, nan ko jàppe noonu, nan ko jàppe noonu, bu taxaw mukk.
Bu ba bis penc ba. Waaw, noonu naa am boobu parce que yàlla tëlewul dara te sëñ ba.
Jërëjëf suñu mag yi, yàlla leen fi yàlla bàyyi. Lii dafa am solo saa su ne ñu yiir, ñu ñaanal, mais surtout di gindi kilifa yeeg ndaw ñi, surtout fi jamono toll.
Waaw, loolu dafa daal di baax te daan nañ ko tàmm à chaque fois bu màggal bi di egsi, sëriñ bi day daal di génn joxe ndigal bu dee moom wala ki nga xamante ne moom moo di porte parole am, parce que dafa daal di baax aussi ndaw yi nga xamante ne dañuy manko ñoom ñëpp uti ji fële Touba, ñu daal di def attention parce que dañuy màggal ki nga xamante ne moom moo di sëriñ Touba. Donc jàng ay xasiida def looloo ñu fa yóbbu ak a ñaan, mais pas jël sa vidéo naan da ngay TikTok wala et cetera et cetera. Donc ñu bàyyi ko xel bu
Moo tax xel yëpp a ngi Touba fi mu ne nii. Ne nii gars yi ngi commencé répétition, rawatina ndaw ñi. Am na ay vidéo xale yi ngay gis noonu. Ñuy jàpp fi mu ne nii, ku ci nekk di gindi sa bopp ci daaj yi.
Waaw, maa ngi koy seen, maa ngi koy gis.
Am na solo. Jël tegal ñu ko loolu, internet yi ñu koy envoyé depuis démb naan ñu xanaa gis nañ lii kay mbégte rek, ndaxte yii tamit yi ñu jor a partagé la, ñu dégtal leen ko.
Ok.
Macha Allah, am na benn internet bu naan yii la ñuy jar a fësal, xale yi di jàng alxuraan wala jàng xasida.
Dafa neex si xol.
Jamono toll dafa yii la ñu war di gën a fësal. Pourtant ñu ngi koy partagé bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. Image yu baax la, waaye xam nga rek réseaux sociaux yi moom dafa yaatu, lu ne xaj na ci.
Géej la.
Dafa waaw, géej la de, te lu amul frontière.
Waaw.
Amul frontière, lu ne xaj na ci. Waaye ñun ñi ngi fi di gën di ànd ceeg yéen, ndaxte émission bi ñuy def c'est une émission interactive. Lépp lu ñu fi partagé, yéen ñu koy envoyé, ñun dañuy vérifier, def fact checking, leeral ba mu gën a wóor, ñu ñëw daal di jàllale leen ko ak yéen, surtout rawatina maire yeeg paa yi nga xam ne heure bi moom dañuy toog, baaxoon nañu di suivre li xew ci biir internet bi.
Waaw, seen heure la daal dinañ ko. Man sax damay faral di gis yenn saa yi ay mère ak paa yoo xamante ne dañuy jaajëfal.
Maire yeeg paa yi am na ñu ciy revendiquer, nee nañ duñ ay maire, duñ ay paa.
Waaw, instant ils se considèrent comme de jeunes vieux parce que ñoom tamit dañuy jàngaale à travers li ñuy def. Bañ na ko ba léegi sax am na koo xamante ne daf ma ne woon doomam dafa ñëw woon ko benn image, mu koy dosé, ne ko: «Est-ce que def nga fact checking?» Gosse bi di ko xool, waaw, ne ko: «Est-ce que def nga non fact checking la ko wax.» Donc ça veut dire que en même temps ñu ngi jàngaale moo yi nga xamante ne moom moo collé ak loolu. Donc macha Allah.
Loolu bi ñu la waxee loolu, xam naa da nga am fierté, xam na yow da nga bëgg nag dosé waale.
Non, même pas. Boobaa damay naan dem su ma demee naa ko wax Njaay mu xaw a tiitaru si, parce que xam nga yaay faral di wax fact checking, yenu ko nag fact checking.
Maire bi la maire bi waxee, xam naa dosé nga. Am na moo taxit am na benn maire bu ñu envoyé bi vidéo ci lépp ci waajtaayu Tuubaa gi. Xam nga murit moom day yéwén.
Ah waaw.
Borom scooter bii de, gis naa ni def na buzz de.
Billaay, non, kii moom. Mais man C'est que ceebu jàmbur ji muy joxe, parce que je suis sûre que du ceeba.
ki kay jox yéwén na. Maa ngi naan nii est-ce que wóor na.
Ceeb yi muy da ah yow di kii daa xiif.
Waa ji sol na kaskam, mi ngi ci tali bi, dawul bu baax.
Di daw nànk.
Waaw, loolu Tegal leen ko.
ñu koy dankal. Gis nga lii.
Voilà, Ila Touba fi mu ne nii moom, ah, hashtag bi sunu safar.
Waaw.
Envoyé leen ñu seen ay vidéo, ay cant yeeg waajtaayu safar gi fii ba tout. En tout cas télévision Futurs Médias baaxoo na ko, groupe Futurs Médias sax laay wax. Équipe yu am solo déjà ña nga ca béréb ba, lépp loo xam ne reportage, lépp lu leen soxal ci màggal gi, incha Allah amul zappé, fii la ci TFM Wala groupe Futurs Médias, IGFM, team digital bi, rajo RFM ak Observateur, en tout cas ay.
Fii lay xewee. Ak TFM religion.
TFM religion, lu ne yëpp yoo xamante ni vraiment soxal nañ la. Gis ngeen bande annonce yaa ngi commencé, ñu ngi koy lancé, lu am solo la. Mais gis naa tamit tiktokeur yi commencé nañ def ni Ila Touba ji.
Yii fu mu ne nii kay sama waa ji, challenge yaa ngi commencé daw.
Ndax TikTok.
Ci Ila Touba yeeg, xam nga tenue yeeg, ku ci nekk yaa ngi wane ni ngay préparé li nga xamante ne moom moo di sa 18 safar. D'ailleurs sax am na benn vidéo boo xamante ne ni bëggoon naa ko ñu tegal ko gars yi. Ngeen daal di seetaan.
Ci du Baaba Maal.
Waaw, ci Baaba Maal. Ñoom tamit ñu daal di xool ñoom it nu ñuy waajee.
Acca, xam ngeen miin ngeen ay vidéo am parodie parfois yu am solo yi muy def ci TikTok bi, mais et puis joie de vivre bi, partager ay vidéo yoo xam ne ku ko seetaan wala ku koy gis da ngay am mbégte, da ngay reetaan quoi. Di ko jaajëfal.
Et puis temps yi sax Ndiaye, si tali bi ñu ngi gis gars yi comme ni ñu ko defee nii ci vidéo yi. Gars yi noonu la ñuy def, ndax dañuy yor seen këll la, xam nga, di wane nekk instant bi ñoom it ñu ngi si Waa, ñu ngi si wàccaay.
Waajtaayu màggal. Ila Touba rek.
Waaw.
Jaajëf, ñëpp a nga ca fi mu ne nii. Léegi nag Waaye temps yi màggal du tere fi ne li xew ci internet bi. Boo jógee ci lii dal ci lii. Dal ci lii. Chaque jour yaa ngi ci. Waaw, yow moom temps yii yëpp waxoon naa ne yaa ngi ci maire bi ci Patte d'Oie.
Waaw, parce que
Indi nga ñu ci lu leer que ni vraiment li gars yi doon njort yëpp amul. Déjà famem gis naa ni tamit ñi ngi génn ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, di partager, joxe ay information que ni dafa am juste comme li nga wax démb, feebaru xel. Mais buñ ko déggee ci kàddu famille tamit dafay am solo.
Waaw, looloo baax te loolu la ñuy magnifier ak di saluer. Loolu aussi c'est un aspect positif des réseaux sociaux, parce que lu ci nekk lu nekk tegoon nañ ko ci deru maire bi, parce que jaaxaloon na gars yi lu tax mu yéeg foofu ak naka la def ba yéeg. Mais li dalal yenn xel yi mooy que ne ñi nga xamante ne ñoo sës rëkk ci moom, moo xam doomam, ay neveu am, ñoom génn depuis démb, ñu ngi génn di expliquer. Am na ci sax benn vidéo exprès boo xamante ne dañ leen koy bàyyee ngeen seetaan ko, doomam mi si doon wax ba c'était émotionnel. Xam nga man yooyu dafay tooyal sama xol.
Mais li après nga lijjanti ñu maire bi naka la def ba yéeg, ñu seetaan ñëwaat.
Borom këram mooy imaamu ratib, naayib imaamu ratib Ndiaye Kounda. Suñu avocat moom bu ko lii dalee léegi yàggut. Lu bëri nag nit ñi ñu ngi ko siy wax. Feebari xel moo ko dal, te lii bu mu ko dalee léegi yàggut. Doomam moo feebaroon, doomam bu jigéen, te jànq la sax, am na borom kër. Doomam boobu jànq la te am na borom kër. Dafa feebaroon, nopp yi ñoo xawoon tëx, mu koy jàppale ci faj boobu, muy dem ci sëriñ yi di wut ay ñaan pour lu jëm ci doom ji, si la ko ci feebar bii dab.
Voilà. Xam nga léegi ak internet ak yooyu ak site, yenn site d'information yi, YouTube yeeg yooyu, dañuy dem jëli information bi à la source. Parfois du ñu comprendre bu jël affaire bi ñëw ndoo rek, ñëpp dañu ku nekk yóbbu yónni seen xel. Naan waaye mais nag question bi ñëpp doon posé mooy maire bi ñu mu def ba yëg. Comme que fekk wuñu loolu, duñ ko mën a lijjanti.
Waaw, ba léegi daal réponse bi.
Mais lii baax na, le fait que seen famille génn, gën a leeral que ni dafa feebar.
Waaw, nañ jàpp ne daal doomam la doon faj ba faf lii dal ko, ndogal dal ko. Voilà, doomam moo feebaroon, muy dem di faj doomam ba faf ndogal gi dal ko. Donc ñu koy ñaanal rek, waaw, yàlla gindiwaat ko, indiwaat ko, may ko wér.
Voilà, lu am solo grâce à internet, ndaxte parfois collecte yi, pourquoi pas, mën nañu ciy def jàmm. Xéewal ay borom xam-xam faj ko ba mu wér. Lu mën a nekk la.
Waaw.
Jaajëf, baax na. Comme que ñun mairie mu ci doon topp cas bi, leeral ko, ñu ngi ci groupe bi.
Waaw, il fallait que ñu leeral ko yow it, loolu duñ ko bàyyi noonu mu jàll.
Ah.
Waaw.
Moo tax it bàyyi woon dara mu jàll, leer na Expliqué nga ñu ko ba mu leer.
nañ. Fii muy leeree fii
Léegi coupe du monde bi de, xam ngeen mi ngi Sénégal.
Ah waaw.
Ba tey ñu ngi koy waxtaanee fi mu ne nii.
Ah Ndiaye, gis naa la fa démb.
Leeral ku ci nekk dem partager.
Yaa ngi door a wax Ndiaye, lu tax démb nga leer noonu? Maa ngi naan mais Ndiaye tey ni mu leeree am na dara. Nekk te yoo.
El Phénomène ma nga ca woon.
Waaw, moom ma nga ca woon.
Mook David Trezeguet.
Ah ay, kii kan la?
Ndax nga génnee sama photo bi fii?
Yow jëlal leer bi. Ah yow xoolal. Kay ndekete man Ndiaye, écoute, gars yi, ndekete démb leer bi maa ngi naan kii xanaa dafa am rendez-vous ak président wala dara te nar a dem bàyyi ma fi. Demoon na Bercy bàyyi ma fi, sañ na ko.
Léegi mu ne dem naa ci coupe du monde ba bàyyi la fi.
ndekete yoo ci coupe du monde ba Nii la def. Yàlla baax na, man xam nga sport du samay affaire, football. Football du samay affaire, baal naa la ko, bu doon leneen ma histoire kook yow.
Oui, wax nga dëgg de, Trezeguet de fi mu ne loolu laaj bi muy jël coupe du monde ñaata at la amoon.
Ah, loolu la doon laaj, wax nga ko sa âge.
Ñaata at la amoon? Moom 20 ans la amoon.
Moom 20 ans.
Man ñaata at laa waroon?
Yow ñaata nga waroon? Ah, doo ko wax.
C'est juste pour wax ne leen ni démb coupe du monde actuellement nii ma nga ñu ngi ci loxo yi, mi ngi ca palais de la République. Actuellement réception président de la République fas yéene ko recevoir ngoon gi, ña nga ca Grand Théâtre. Public bi ñëw ñu partagé moment yu ni mel, daal di koy delloo. Léegi nag ñëpp di ñu naan comme li nga wax démb. Nañu ñaan mu ñëwaat fi. Fatima Samoura wax na ko démb.
Na toog.
Secrétaire général bu FIFA wax na ko, moom mi accompagner coupe bi tamit ak kii di David Trezeguet. Coupe bi dañuy ñaan yàlla mu toog.
On y croit, on y
Ñaari weer rek a ci des, ñaan leen bu baax a baax a baax.
Il faut qu'on y croit.
Coupe bi toog toog fii, ndaxte bëgg naa daal mbokki Sadio Mané. Sadio Mané d'ailleurs, gis nga vidéo bi yow?
Yow gis naa ko.
Ak taximan.
Gis naa ko.
Mais Sadio mi, est-ce que amul damitu wàlliwu comme li ko waa ji wax ci internet bi?
Yal na ko yàlla lafal cat.
Waaw, dama leen bàyyi ñu ngeen seetaan vidéo bi, après ñu expliquer leen acca.
Soo paree dañuy jël taxi non pour ñibbi.
Non, dañuy dem Milan.
Ah, day dem Milan tey tey. Mais da ngay delluwaat si kër wala?
Tey.
Waaw.
Non, dañuy pare rek.
Waaw, ok, après ñu jël naa ci def sama numéro téléphone ci biir. Voilà, merci.
Voilà, Sadio Mané tey d'ailleurs moom ca Sadio Mané fas yéene dugg ci Ligue des champions bi ak beneen équipe. Donc premier match am ak club bu bees bi di Bayern Munich tey jii mook Inter ci bu 19h jotee, di ko souhaiter bonne chance. En tout cas vidéo bi ñu ne waa ji taxi maanaam la foofu ca Bayern.
Ah, mooy taximan.
Ca Munich, ca
Il est très humble. Je pense que ñu bëri war nañu roy si moom ci côté
Vraiment, xam naa ne bu doon man la. Moo tax yàlla de xam na.
Yàlla baax juste laa kon la ñuy kii la ñuy yónni rek.
Ay jet privé fii.
Kenn non dootul jël téléphone déjà moom nii nii da nga koy woo du la jël. Kon bu nekkoon comme Sadio Mané. Ah non, day naan sama secrétaire.
Mbaa yoole.
Sama secrétaire jëlal, du ma jël appel yi.
Mais jaajëfal Sadio Mané bu baax a baax. Mais am na benn vidéo tamit léegi la ko internet bi envoyé. Effectivement dama ko doon fàtte, nawetaanu Louga yi.
Vidéo nawetaan non, damaa ree ba sonn.
Mais li dugal bal bi. Bal bi lu ko teree dugg moom la ñëpp di laajte. Gis naa internet yi ku ci nekk di ci commentaire.
Ayo, nawetaan la ñuy wax Ndiaye.
Après ñu ñëw xool leen, nawetaan la ci Louga.
Attention, peut-être légalisation. Oui, légalisation. Égalisation. Égalisation. Non, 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 dugul, dugul, dugul. Li tax dugul?
Voilà, vidéo boo xam ne jaax gis naa internet yëpp di ko commenter, même man nag, man personnellement dama gis ni gazon bi la rek.
Gazon bi la.
Waaw, man maa gis loolu nag.
Ah.
Mais nag Am na xam nga réalisateur bi moom waa HLM la.
gazon bi nga gis. Waaw.
Waaw, moom sa réew la, moom gëm na ni xon bi lii xon la.
Man HLM laa dëkkoon, moo tax ma ne la lii xon la, lii nawetaan la.
Ah bien, da nga bëgg a wax moom sa réew dañu doon xon. Mais man lii dama gis ni ci gazon bi rek la dal. Waa ji il n'a pas bien tiré, attaquant bi dóorul, cadré wul bal bi bu baax.
Lii du gazon bi, Ndiaye.
Man maa gis loolu.
Lii nawetaan la.
Analysé ne que waa ji attaquant bi cadré wul bal bi bu baax, mu dóor ko. Mu dal peut-être gazon bi def effet, mu jàdd.
Xam nga tonton vieux mag la. Xam na su la waxee rek am na fu mu ko teg.
En tout cas vidéo bi def buzz la actuellement. Nawetaanu Louga yi la. Nawetaan nag yu ne nga ciy gis parfois yii, mais man moom lii moom vraiment voilà, des na daal. Man En tant que kuy suivre sport football, pour man gazon yi la rek, waa ji cadré wul bal bi bu baax.
Des na. Ah waaye bu dee sa xel si gazon yi la nga teg rek, bàyyi ko noonu. Ñun bàyyi ñu topp mag yi vieux.
Ñu des toujours ci football. Paul Pogba démb de génn na moom, def na vidéo boo xam ni tamit genre wane ni moom il va bien quoi, donte après opération bi nga xamante ni gaañu gaañu bi mu am moom Paul Pogba, ñëpp doon xaw a tiit ne dina bokk ci Coupe du monde bi ou pas, mais fi ne ni mi ngi dalal xel yi.
Waaw, en tout cas daal dina génn démb sur Twitter, sur son compte, daal di def benn vidéo boo xamante ne nii dafay dalal xelu fansami ne moom il va bien après opération bi et que gis na nit ñi message de soutien yu ñu koy yónnee et que ça le touche vraiment. Donc mu nekk benn message boo xamante ne mi ngi rassurer fans yi. Bu leen fàttewul dara, semaine passée Paul Pogba amoon na fi defoon affaire le cas Paul Pogba defoon na fi buzz ak frère am bi Mathias bi génnoon daal di ne day def ay révélation si Paul Pogba ak Kylian Mbappé ak yi si nekk. Ñu ne dafa nekk affaire de escroquerie en réunion xaalis. Donc xanaa rek Ndiaye ñu bàyyi leen ñu seetaan tuuti vidéo bi nga xamante ne Paul Pogba il s'exprime di wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam.
C'est la pioche. J'espère que vous allez tous bien. En tout cas, moi ça va. Ça va, Dieu merci. L'opération s'est très bien passée. Alhamdoulilah, on va récupérer, on va revenir très très vite. Je voulais vous remercier tous pour vos messages, votre support. Et sachez que voilà, mentalement, ça va malgré tous les soucis, malgré la blessure et les autres problèmes. Mais mentalement, ça va. On garde la tête haute. On n'est jamais tout seul. Il y a le Très-Haut avec nous et puis voilà, on va avancer. En tout cas, un grand merci à tous pour vos messages, pour votre soutien. Grazie mille, tutti i tifosi.
Voilà, image yi nga xam ne démb ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi ko doon partagé. Information la bu mu joxe moom, wane ni il va bien. Maa ngi naan sànq nawetaan ba Louga. Man xaw ma lu ma wax loolu Louga te maa ngi Rufisque, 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 effectivement waa gi bi xam nga.
Rufisque la, Rufisque la waaw. Affaire yi la jaxase rek. Affaire gazon bi la jaxase, gazon bi la.
Effectivement waa Rufisque la. Man lu tax ma yeb waa Louga nii? Waa Louga seen nawetaan yi tamit baaru dafa am yooyu noonu.
Ah, gazon bi la rek, gazon bi la ko wax
nawetaan yëpp am xonq. Baax na ci image cachée, bu leen ko fàttee. Jaajëfal bu baax suñu sponsor officiel Jili CSB mi joxe cadeau yi. Parfois ñu profité woo yenn internautes yi, envoyé leen message wala ñu capture ci seen bonne réponse yi ñuy joxe. Démb bàyyiwoon nañ fi benn image.
Réponse yi bari na nag, gis naa commentaire yi ci Facebook bi, gis naa ko ci YouTube bi, ndaxte am ngeen possibilité même émission bi jeexee ngeen dem replay bi seetaan ko ci YouTube bi. Gis naa ci YouTube ñu ci bari joxe bonne réponse bi. Effectivement wan nga ko image bi, bonne réponse bi. Imam Alioune Badara Ndao, yal na ko Yàlla xare àjjana, moom mi génn àddina démb. Prétexte bi moo nekkoon le fait que ñu nekkoon ci dëj, ñu defoon image cachée bi, xool ba xam ndax internet yi dinañ ko xàññi. Ñu ci bari xàmmee nañ ko, daal di joxe bonne réponse bi.
Da ngay tànn kenn wala?
Voilà, balaa ñoo tànn kenn, démb biñ koy waajal bay jébbal boromam, nekkoon na loo xamante ni vraiment ñu ci bari teewe woon nañ ko. Ay kilifa diine ñëpp xàmmee leen, ay ustaas bari ñoo xamante ni ci seen taxawaay ci diine fii ci réew mi defoon nañ témoignage yu am solo, ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Ci ñu jàng alxuraan, yar leen yarub diine, ci loolu lañ ko xamoon ba ni mu tëdd tey. Doonoon koo xam ne kii jàmbaar la woon, waaye ku bëgg lim doon def la te gëm ko, te itam te man ko nag. Doonoon koo xam ne kii ku ubbeeku la, te itam ku nanguloon borom xam-xam.
Mi ngi noonu, témoignage yu am solo la moom oustaz Aliou Sall, moom tamit Yàlla Yàlla guddal fanam ci taxawaayam ci diine. Démb nag ñi ko trouvé bari woon nañ de.
Waaw, ñi ko trouvé bari woon nañ.
Nga bëgg maye yow.
Xam waaw.
Paasu màggal ngay maye yow, sànq yaa ngi ma ko doon wax d'ailleurs, naan ma il faut ma maye sama jàpp ndal ci màggal.
Waaye décidé gu ma, waxaguma ko ci télé bi, doo ma jaxase ak benn kii internet.
Mais waaw, mayel internet.
Man daal mën naa tànn léegi kenn ñu jox ko ci gadget ji lii avant màggal bi, moom dinaa joxe après.
Ah.
Waaw.
Léegi balaa ñoo jeexal ngay tànn kenn.
Mais tey jigéen la ñu tànn de. Ah, yëpp góor ngay tànn.
Ok, léegi wan ñu image cachée bi, ku trouvé lii nag.
Bees bi.
Ku trouvé lii mën nga ko choisir léegi te yow sax doo ko trouvé.
Bii nii.
Waaw.
Am na ku may jox de. Mais dinaa ko gën a xuus.
Waaw, xuusal, da nga ko nekk di hésiter nii quoi.
Waaw, damay hésiter, am na ku may jox la, am na ku may nduru.
Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. #MidiPlus sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Jaajëfal leen. Balaa ñoo jeexal, xam ngeen ni tey la mercredi. Compte utile. D'habitude dañuy xool ci réseaux sociaux yi compte yi nga xamante ni gis nañ ni compte yu utile la, yu am njariñ. Chaque mercredi ñu partagé fi compte yu am njariñ yi. Tey ban nga ñu choisir?
Tey dañoo dugg Facebook. Di jeex daal di.
Ah, pour une première ah.
Waaw.
Temps yëpp TikTok lañu nekkoon, Instagram.
Instagram. Donc bi yoon dañu dugg Facebook, comme quoi les comptes utiles sont partout sur les réseaux sociaux. Daal di dem ci compte Maria Nayla, comme ni ngeen ko gisee di Maria Diop, xam ngeen ne ñëw suñu concert bi ah. Donc moom nag c'est un petit bout de femme. Mais un petit bout de femme boo xamante ne ni dafa njaxlaf.
C'est une grande dame.
Moom laa lay wax, c'est un petit bout de femme mais dafa njaxlaf te elle a, machallah, voilà, de bonnes idées ah. Elle est coach, de dafay aider aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di say ay rakkam yu jigéen ak ñeneen, di def ay conseils. Donc fii elle parle temps yëpp de li nga xamante ne moom moo di santé mentale.
Surtout ça, damay gis vraiment muy accompagner femmes yi.
Exactement.
Di leen jàppale, mais surtout leen conseiller confiance en soi.
Mais loolu c'est important.
Parfois man ko Maria may ñu jàmm aussi.
Mais jigéen da nga war am confiance en soi.
Mais loolu baax na, le fait que mu ci conseiller jigéen ñi. Rawatina À travers les réseaux sociaux.
Surtout les jeunes.
Ñu dégtal leen Maria Diop daal di ñëwaat.
Assalamu alaikum, j'espère que vous allez bien et que la semaine s'annonce bien. Alors, on me demande souvent comment faire pour avoir confiance en soi. Selon moi, il y a trois leviers sur lesquels on peut s'appuyer pour avoir confiance en soi. Le premier est d'essayer d'arrêter de se comparer aux autres. Les autres peuvent et moi non, les autres ont et moi non. Tant qu'on sera focus sur ça.
Voilà, compte bii la ñu choisiroon moom Maria Diop, di journaliste, nekk koo xamante ne ràññee nañ ko ci réew mi. Taxawaayam ci réseaux sociaux yi, mais surtout wax lu utile, lu baax, lu xamante ne day gën a may doole wala gën a yokk caractère wala yokk ambition jigéen ñi ci seen taxawaay. Loolu am na solo.
D'ailleurs, à propos de moom sax, elle est plutôt la seule Sénégalaise qui est nominée dans la catégorie panafricaine impact positif aux Influenceurs Awards bi nga xamante ne dañ ko daal di organiser.
C'est super.
Donc ça, c'est grâce à li nga xamante ne moom lay def ci réseaux sociaux.
Elle est la seule Sénégalaise, hein?
La seule Sénégalaise.
Super.
Voilà, si boobule Kii catégorie.
catégorie.
Voilà, parce que elle est avec ay Kenyans, Tanzaniens et
Kon nañ ko dem voter, mais pourquoi defoo lien bi ñu kiiwal ko, nañ ko voter Maria.
Non, soo leen demee ci, parce que dama bëgg a pousser téléspectateurs yi ñu dem ba ci compte am, visiter ko. Daal di link baa ngi foofu, ngeen daal di cliquer, ngeen daal di ko voter.
Sama promotionnaire, xam nga loolu.
Waaw, c'est promotionnel, xam naa ko. Wax na ma ko.
Mais doy na waar, doy waar goo xamante
Bàyyi jàmbur.
Mais Maria vraiment sama waay nga, yàgg na, jaajëfal ko bu baax a baax.
Ah, elle est avec des Ghanéens, Nigérians, Kenyans, Ougandais, Côte d'Ivoire. Donc moom mooy la seule Sénégalaise qui représente le Sénégal.
Jaajëf. Et combien la?
Waaw, donc allons voter en masse.
Kontaan nañ ci yow, nañuy partager lien yi di ñu voter pour Maria Diop. Jaajëfal la encore une fois, di la encourager ci liggéey bi ngay def et puis le fait que ni nga bëggee jigéen ñi toujours jëm ci kanam. Ñu jeexalee ak Youssou Ndour. Xam nga ni temps yi yëpp ñu ngi woon Rwanda. Rwanda, Rwanda nag du fii fépp de. Xam nga loolu.
Déedéet, mais c'est une destination que nit ñi ñu ngi koy commencer di ko jël.
Mais xam nga ni du fii fépp.
Non, du fii fépp moom, Rwanda rek. Ci Afrique la bokk gaa, mais sore nañu.
Li président Paul Kagame bi mu demoon ci benn, ñu invité woon ko fa ci benn cérémonie bu am solo boo xam ne c'est annuel, moom ak ay personnalité. Ñëwoon na fi, ñëwoon Lundi bi passé maa ngi ko doon wax.
Didier Drogba.
Moom ay DJ Drogba ak yeneen i kilifa yoo xam ne moom Youssou Ndour ma nga fa woon. Démb nag ci compte Paul Kagame, il est très actif sur les réseaux sociaux.
Oui.
Facebook am ñëpp a koy suivre. Twitter am pareil, Instagram am noonu. Ci saa si mu daal di partager soirée bu exceptionnelle bi nga xamante ni Youssou Ndour amal na ko foofu ca Kigali ci ab gannaaw invitation boo xamante ni accordé na moom waa Super Étoile. Ñu dégtal leen ko ñëwaat.
Lay delloo njukkal Sénégal, lay delloo njukkal yéen, lay delloo njukkal Sénégal, lay delloo njukkal. Ah, lu ma wax yéen a, fu ma jëm yéen a, ñi ma bëgg ñan la, ñi ma mel yéen a ko waral daal muy Sénégal. Xamuma li nekk ci sama suuf ak si ginnaaw, bëgguma ku ma xol dal diine yow li nekk si yow moo ne si man, li ne si man mooy di leen jàppale.
Voilà, c'est une vidéo montée, préparée par Team Digital bu président Kagame. En tout cas, c'est magnifique, c'est une façon de remercier Youssou Ndour. Youssou Ndour def na ko ci ay comptam moom d'ailleurs, rafetlu bu baax visite bu am solo bi nga xamante ne def na ko foofu ca Rwanda gannaaw invitation président bi. Mais surtout, mais temps yi tenue Youssou Ndour jël, macha Allah, gis naa gars yi
Rafet na, macha Allah. Mais instant yi kay dañ ko war a, mu ngi commencé génn nekk à la mode.
Non, gis nga yi mu def France, Rwanda, États-Unis.
C'est simple, voilà. C'est simple et ça représente l'africanité.
Macha Allah. Non, macha Allah, en tout cas gis naa ci réseau yi, ah. Gars yi ku ci nekk commencé apprécier.
War nañu wax kan moo koy ñawal.
Loolu il faut ñu lijjanti loolu ah.
Waaw, comme ça ma wutal si monsieur Diouf.
Monsieur Diouf, ok. Moom daal lu ne du ma sax wax sax.
Monsieur Diouf rek.
Mais en tout cas chapeau, gis naa ni vraiment tenue yi moom mention spéciale, affaire yi rafet na. Nañu ñaanal Yàlla Youssou Ndour bu baax a baax.
Amiin.
Vraiment mu gudd fan ak wér.
Amiin.
Vraiment ah.
Il fait danser les rois hein.
Macha Allah.
Les rois du monde.
Jaajëf. Père Mara di ko nuyu bu baax a baax.
Tonton.
Ak ton Saint-Louis di ko jaajëfal. Vieux réalisateur connecté mi ngi ci ginnaaw moom tamit di apprécier vraiment da nga bëgg ci yére yi, ok, dinañ la wax ko koy ñëwal.
Waaw, dinañ ko wax comme ça. Non, dinaa ko ci wutal benn moom ak monsieur Diouf.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Jaajëf, léegi tàggatoo nag, waxtu wi jot na.
Waaw, waxtu wi jot na. Xanaa dinañ jox rendez-vous demain incha Allah, le dernier numéro de la semaine. En attendant, gis ngeen sañse bu yànj bi ah, xool ko nii, genre bàyyi la na nii, dañ koy aj nii. Waaw, kii nag ki fi génn mooy Ngalaan Couture. Ngalaan Couture joignable au 78 228 75 38, 78 228 75 38. Ngeen daal di fa am ay tenues yu mel nii, ngeen daal di belli rek ah.
Jaajëf, nice na. Léegi vieux, wanaat leen image cachée bi, dafa mel ni gars yi comme xooluñu bu baax quoi. Wanaat leen ko, ñu bàyyi ko fi ba suba. Léegi dama lay bàyyi suba nga choisir ci internet.
Waaw, kon suba la ñuy choisir.
Donc wanaat leen image cachée bi, kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen xool replay bi ci YouTube bi, commentaire, waaw, li xew ci internet bi. Donc dañuy boole utile ak agréable. On lance des jeux parfois, joxe leen ay quiz yu ndaw, ngeen mën a joxe seen réponse, am possibilité joxe seen réponse grâce suñu hashtag midi plus suñu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Jaajëfal leen, jaajëfal team bi nekk ci ginnaaw, jox leen dig daje ba suba incha Allah.